Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu mu ñëw si vidéo bu am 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 solo, ay révélation. Gannaaw bala ñoo ñëw si boobu vidéo, coowal ak ki nga xam ne nag moo di Thierno Alassane Sall, Abdou Karim Sall. Moom Thierno Alassane Sall sax nag dafa mel ni nag mu ngay woote li nga xam ne nag moo di conférence de presse. Du ñàkk des na si ñëw. Bala ñoo ñëw si vidéo bi nag, ministre Abbas Fall moom nee na day yóbbu si yoon kii di Adama Fall, ginnaaw bi mu waxee ne contrat yi jëm Qatar dañ koy jaay 1 million 500. Donte am na ñuy dóor di laaj nit ñi xaalis, waaye nag nekkul ni état moo koy def. Ay defkat ñaawteef ñooy def lu ne mel, yoo xam ne sax nag daat nañ leen ni porte plainte. Mooy noonu moom premier ministre bi sax Ousmane Sonko mi waral coowal ki nga xam ne nag moo di Abdou Karim Sall ak Thierno Alassane Sall la xewoon fële sa Assemblée nationale. Moom nag si jamono bi ñuy wax ak yéen ni ki démb moom ma nga woon fële sa Guinée Bissau, mu nekk nag ab doxantu boo xam ne rek def na ko fa, mu nekk lu ama am solo. Du ñàkk dina ñëw si yeneen i xibaar tamit. Ñu ànd ak patriotes yi ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag daan nañ koy amal comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Yaa ngeen jëf, ñu teelu vidéo bi.
Arrogant moom ci APR la yem, ci la samp baax. Naa fekk itam ci APR la yem, ci la samp baax. C'est parce que Alioune Sall li mu posé question loolu lañ ko tontu, ndax dafa posé question ne askan bi ko yónni, askan bi ñoo ngi laaj suñu kéwél ak naka la def ba dibi ko ci moomeelu boppam. Question bi delluwaat ci kawam, askan bi ñu ngi laaj suñu 45 milliards armement yooyu. Loolu du arrogant. Bu dee arrogant am na, moom mi toog di auzu billaahi mina seytaani rajim koy, ko kenn gënu ko arrogant, ko kenn gënu ko naafiq, ndax moom mi ngi tëdd suñu 45 milliards, mu ngi tëdd ci suñu kéwél dibi ko lekk ko njabootam. Foofu la arrogant yem. Fekk moomeelu ñëpp nga jël ko lekk yow kenn. Thierno Alassane Sall, caisse noire, mu ne Ousmane Sonko moo wax ne dafa aram. Ousmane Sonko waaw moo wax ne dafa aram caisse noire si façon ni mu ko waxee. Caisse noire ñi wooteel la budget boo xam ne da ngay jël teg su la neexee costal, su la neexee may say ndog mbokk, kenn du la ci topp, doo ci rendre compte kenn. Dafa aram budget bu toll noonu. Mais fekkee dafa am ku lay suivre ci caisse noire boobu, ñu tuddee ko fonds secret wala fonds politique, ñu la ciy suivre, loo ci def lu doonul noonu, Cour des comptes am ci accès mën koo bind, wala OFNAC wala IGF. Foofu kay aram nekkatu fa. Te loi boobu assemblée lay dugg, ñu door koo mën a def. La mu ñëwee di poser question bi, mun na taxaw dugal projet de loi pour ñu teggi ko, dugalal ko beneen loi, ndax la mu soxlaa loi de amnistie bëgg ci bës, ndax dégg na premier ministre nee na amnistie dañ ko fiy dindi, mu bëgg ci bës dem defar projet de loi dem di dugal. Lan lay fel gémmiñu sàmm te xamul li muy valise. Arrogant ci APR la samp baax ci la yem. Da ngeen arrogant ba ñàkk nguur gi. Arrogant moo tax ngeen perte nguur gi. Arrogant ak ñàkk yar ak xamadi ci APR la samp baax. Te bu ci nekk mën naa ko décortiquer pièce par pièce. Na ngeen nekkee woon ci assemblée bi ak na ngeen doon fëggee assemblée bi ak na ngeen doon tëbee di dal ci assemblée bi, majorité boobu amatu fi, ndax majorité bu teey bu dal moo nekk nii. Assemblée bi da ngeen doon ñëw nañ takk buum yeew leen ci ceen sànni leen ci ndox mi, dara du xeñ, dara du xew. Loolu du arrogant, loolu du ñàkkub yar. Sa moromu doomu aadama nga naan ko nañ ko yeew ci buum takk ko ci ceen sànni ko ci ndox mi, dara du xew. Sa moromu doomu aadama. Arrogant bu génnee APR dootul amati keneen feneen fu mu dem. Beneen arrogant bi gën a yéemeeti, assemblée bu Amy Ndiaye ñii bi nekk di saaga sëñ Moustapha Sy ak ku ko neex di fëgg di dal.
Di dóor ci taabal ji. Beneen arrogant mooy Koura Macky ngi fii ci wet gi. Ku téye micro di wax mu nekk di welweli sa nopp yi di la perturber. Assemblée boobu daf fee jeex. Assemblée bii léegi da ngay dégg kuy wax ba pare te doo dégg ku nekk di tontu wante. Xanaa moom Abdou Karim Sall sax moo fa nekkoon bi ko Sonko di tontu muy jëfuuru di bañ ku ko tontu. Mais nag mënoo poser question bañ ku la tontu. Boo poser question ci far force ñu tontu la. Ñi lay tontu ngay jëfuuru di xataraayu di mer di teg arrogant. Arrogant kay député Serigne Moustapha Sy lan moo taxoon ñu tëjoon li koso. Arrogant Amy Ndiaye ñibi taxaw ci digg assemblée bi di saaga Serigne Moustapha Sy. Assemblée majorité bi fi woon ak bii, macha Allah, majorité bi fi nekk nii. Arrogant APR lañ ko xamee. Waaw, APR lañ xamee arrogant. Def lu leen neex ci assemblée bi, dara du xew. Jël gendarmerie dugal ci biir assemblée bi. Gendarmerie ñaari yoon dugg nañ ci assemblée bi ndax réewan rek APR. Ñaari yoon gendarmerie dugg nañ ci biir assemblée bi. Diop la yaakaar naa moom laa gis ci tur bi Diop. Diop fàtte daf fee xajul liñ fi def ñoom ci njombe. Waa ji fi falsifié woon foo defoon faux billet bi, ci defoon faux billet bi woy sama ndey yàqu na Bouga Sadi 3 weer amu ko ci koso gi génn. Sitor Ndour violé, Sitor Ndour dem ñu ne question de doute, amuñu ci lu leen leer. Te certificat médical baa ngi tegu leer nañ. Ah, ñoom assemblée bi ñu nekk assemblée bi lëmbee assemblée bi, député yi dem di defar ay faux passeport, ñu jàpp leen loxo ci poche dara, delluwaat nekk ci assemblée bay lëmb di lëmbee. Ñoom liñ fi def ci tooxi doona am sañ-sañu nekk fii ci dëkk bi yor seen wu làmmañ naan dañuy wax ay faux passeport ak ay faux billet. Garde corps Amadou Ba sax sali lañ leen jàppe woon ci faux billet. Garde corps yi doon topp Amadou Ba premier ministre sali lañ leen jàppe woon ak faux billet. Ñii liñ fi def ci tuuxi doona, luñ fi def ci tuuxi doona boo koy lim doo fi jógee fii ba 2028. Ñu am sañ-sañu ñëw ubbi seen làmmañ fii naan ñu ne woo yaay dañuy expliquer jaamu Yàlla yi. Nguur gee leen ko may rek,